Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ñuy santaat suñu Borom bu baax, di julli ci Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba, di nuyu mbokk taalibe fi teew yëpp. Comme nuyu bi ñu ko teg ci loxo Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sëriñ Modou Ndiaye, Sëriñ Gàddi Sall, moo la limee ñooñu nag, kilifa yi ci teew yëpp ñu ngi ci biir. Di leen baalu àq bu baax, di leen baal àq, di leen jox seen wàccuwaay yi yëpp. Di wax ne am nañ mbégte bu baax nag, mbégte mu rëy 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 ci teew ci réunion bi ak barab bii ñu ko defee, ndax yaatal rek la. Mu bëggoon ngeen jéggal ma, ma am ay benn yóbbante bu ma jàllale ci suñu mbokki Fatick yi. Wax ne ni ñoom bëgg nañu ko leen di Fatick ci kàddu Sëñ Moustapha Tine Diouf. Wax na ni bëgg nañu may leen bureau fédéral. Donte àq la, il faut ma jàllale. Bu loolu jàllee, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ne réunion bi tey, préparation Magal Darou Khoudoss moo taxaw, waaye am na ay ñaari information yu rëy yoo xam ne jàll na fi. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla def na fekkiwuma tàmbali, mooy jégalu bu baax, jeex gee ñëw. Xëy na yomb sew yi ak yëpp la moo ma xawoon gàllankoor. Waaye mel na ni jàllale nañ fi ci information bi ay kàddu yu am solo ci li ma jot teew ci Sëriñ Mbacke Lo Mohamed ak Sëriñ Abdou. Di wax rek ne pose première pierre bi moo jiitu ci information, ndax mooy activité bi nga xam ne moom la njëkkoon a commencé, moom la njëkk initié. Mu mel ne xawoon nañu am jafe-jafe tuuti ci forme buñ koy jox ak dayaay bi, waaye date biñ ko jàpp, ndax date bu gën la wala déet. Waaye nag yooyu yëpp Yàlla def na amoon na ay contraintes, waaye mujj na am ak dégg ba mën ko jox forme bi ko ñu wax fii. Léegi nag mu mel ne diggante fondation la ñu wax ak fédération. Ñu xam ne fondation bi création bu bees la, waaye prolongement fédération bi. Fondation bi, Sëriñ Abdou Fatah, yàlla yàlla dolli leen ay ngëneel. Moom moo jël initiative wax ne fédération bi jàpp na ne pour mu dund dëgg-dëgg wala mu mën a am kàttan, mu mën a taxaw taxawaay dëgg, faaw mu am support. Support boobu nag mooy fondation. Kon ñu xam ne tur yi ñoo wuute, waaye bee day ñëw fekk si bii ci ay yitteem ngir jàppale. Bii dafa yàgg am aspect boo xam ne aspect culturel la et religieux. Bii nag gën a mën a yaatal ci jamono ak ubbeeku. Loolu def naa mooy différence. Ñu wax ne kon lii ñu xam ne moom lañu ko jàppal liggéey, muy lycée bi jëm ci arab, loolu ak tàmbali la ci lycée bi, waaye école française bi sax, incha Allah, taxawaay yenn taxawaay yi lay am. Fondation bi, li ko tax a jóg rek mooy bépp projet wala xalaat, moo xam ci côté éducation, côté culturel wala côté social, fondation de fédération bi porté ko Bu doon ay projet, fondation bi ñu appuyé ci loolu. Donc yëngu sax ci côté éducation. Defe naa loolu mooy fondation. Dafa war a leer ci ne du ñaar pour yee wuute, waaye bee dafa ñëw dooleel si fédération bi nag. Ñun ñëpp xam nañ ni yëfi dongo yi la, ñunu neen ñoo ci luñ ci am, lu fi am ñoo ko ci def, te doole yi xëy na demul noonu. Kon nag wuti faneen laneen, faaw mu am bunt yoo ko jaaree pour man am ko man importe. Defe naa loolu rek. Li ci des mooy ndigal li nga xam ne dafa dox ci diggante bi, muy ndigal li muy journée xaside yi, bisu xaside bi nga xam ne Sëriñ Mountakha moo ko def, ak waxtu yi ñu ko tànnee, weer wi ñu ko tànnee ak bis bi ñu ko tànnee. Loolu ñu fi boppam yëpp biir la, raw na suñu xam-xam. Waaye nag njàng mu bari mën na ciy jël, mën na ciy jël, mën na ci jàngate lu bari. Am na lu ma dégg Bass wax ko léegi, xam naa sax ma sañoon bis ko waxee noonu. Waaye nag mënees naa wax ne Sëñ Mountakha am na gis-gis bu toll ne réhabilité Cheikh Moustapha la bëgg. Wan kan mooy taxawaay Cheikh Moustapha, lan la def, li mu def ñu xam ne góor Yàllaa ko def, borom xam-xam ko def, pour Serigne Touba yara ko def. Dafa ay jëf-jëfam dafa war a taxaw, dafa war a sax. Def naa loolu am njàngat la ci. Ñaareel bi mooy ñu mu ko def loo Hizbut Tarqiyyah ak Sëñ Amsa, mu mel ni yoon wépp la dajale ci mel ni benn yitte boobu. Xam ne kon yitte jooju yitte yoon wépp la, waaye yitte lislaam moom la war a doon. Mu xam ne kon ñun ak ubbi ko moonu war, dañu war a xam ne mbooloom diine lañ, mbooloom lislaam lañ, te ay murid li ñu sëñ Cheikh dajale woon it loolu la. Waaye ñun ñu wax fenn luy dàqale ay nit wala luy soriyaatee ay mbooloo. Ñun dajalante rek mënu war, boole mbooloo yi mënu war. Ak fu mbooloo mën a nekk te ñu bokk ay objectif, bokk gis-gis rek, war nañoo mën a liggéey pour mën a am ay relation yu sain suñu biir di ko doxal. Defe naa loolu it am jàngat la. Léegi nag bis bi ñëw nañ cay taxawee, loola ñu murit ndigal waru koo bett. Ndigal lu mu rëy rëy, suñu xamee lan la doon, lan la représenté ci ñun, ndigal lan la doon ci ak murit, ak fan la sëriñ bi toll murit ba koy jëfee, def naa ndigal lu du rëy, du rëy, du ko bett, da cay jéem rek, waaye lu ci jéem dara ko mën. Ma defe ne ñun waajur lu ko wóor, waaye sëñ bi jekki-jekki ñëw woo ay nit, ñu yem ci ak ñoom information, parce que ñoom it dañ leen woo rek, laaj ñu ndigal. Waajur ko fenn, ñoom ñun doo ko ceeb. Buñ leen woowee nga leen lii laa bëgg, nañ ko defee nii, dugal naa ci lii, ñu am pas-pas bu toll ne li ci des nañ ko jaayante ci taalibe bi. Kenn mënu gën a mën a, kenn mënul jiitu ci jaayante, parce que lu fi taxaw rek ñoom ñooy njëkk taxaw. Njëkk ci mbir mi nag des ci ginnaaw, def naa gënul. Ñun nag Yàlla sagal na ñu, Yàlla suturaal, ndax ñi gën a, ñi ëpp, ñi ñuy dégg, ñi gën a déglu ci àdduna, ci yoonu murid bi ci Sénégal, bàyyi nañ xel Daaru Xudoos, bàyyi nañ xel wilaaya. Te wilaaya dund nag moo ko xam. Waaye nag loolu war naa tax nag, war naa éveiller suñu conscience. Loolu war naa tax ñu xalaataat suñu doxin, tëggaat ko te gën a organiser, ndax li ñu tax a jóg ñëpp ko bokk, te kenn ku ci ne yaa ngi ciy dox sa wet, na nga ci war a dox, yaa ngi ciy jéem. Donte ne nag ay jumtuwaay tollu, moyens tollu, waaye nag suñu gënee organisé wu, gën a jubal, lu ñu jëm dara du man, ndax mbooloo fi ne, mbooloo lu mu jëm man. Wet googu loolu rek laa ci am lu may wax ne bisu xasida boobu ak contexte pandémie bi am, sëriñ bi ko am conscience ci li muy def, lamb ko du hasard ci moom. Ci dafa jël ay responsabilité yu diis la rek par rapport à l'humanité, parce que ñëpp nga koy déglu, ñëpp ngi koy déglu, parce que lii mu def nii Am xel mu cartésien rek mënu koo xalaat ko noonu. Am na soxna maam bi dinaa ko toog, waaye ñoom ñu mënuñu xalaat loolu, mënuñu comprendre loolu. Xel mu scientifique rek du xalaat bi mënu ko science, mënu ko noonu. Kon li ci ginnaaw loolu ñun ñoo ko mën a comprendre. Te loolu ñoo ko ciy dimbali, ñu ko ciy dimbali mooy xasida yooyu bu ko defoon mën naa toog ci benn barab di ko jàngal boppam. Lam kem lay kàttan, waaye da caa soxla lan ñu jullit yi, da caa soxla lan ñu taalib yi. Kon ñun ñëpp ñoo war a am pas-pas boobu ñaan, parce que yëf yi dañuy wax rek, waaye ñëpp ci yem information, kenn xamu ci lu bari lu wér lu mën a teg baaraam. Yàlla dong ci des, Yàlla ñu umpaliwul dara. Yàlla dong ci des, Yàlla ñu tëliwul dara. Kon nag nañ bokk ñaan, te bu ñu bokkee ñaan ci ay jullit, Yàlla dana war dana fekk si loolu. Nag ñu amoon ci li ñuy wax ci boobu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye daal dañu xam ne kenn ku ci ne na nga ci taxawee, yaa koy sa pas-pas bopp la. Situation la boo xam ne ñëpp la épargne wul kenn, épargne wul kenn. Ñun ñi kenn xam sa bopp dara, épargne wul kenn de toute façon. Léegi nag kenn ku ci ne na nga ciy jógee ak sa pas-pas ak la nga gëm ak fa la toll, yaa ko xam. Waaye daal na ñëpp fas yéene wiisi te ànd ak sëriñ bi pas-pasam baatin boobu, la mu bëgg, lam ci yéene moo ko xam, la mu bëgg ci jaami Yàlla yi, waxuma la murid yi, waaye jaami Yàlla yi, la mu leen yéene ci ay yiw ngir ñëpp mën a am jàmm, adduna doxaat, ñëpp mën a jëflante nañ daan jëflante ci biir humanisme. Loolu am, loolu rek moo yitte. Loolu nag yoonu murid, Sëriñ Tuubaa dafay benn arme ci l'islam, du ab armée waaye ab arme la ci islam, parce que ni mu jëlee bi muy jàmmaarloo ak ñam doon jàmmaarloo, nam doon façon bi mu doon jàmmaarloo ñoom ak jumtuwaay yam doon mëne, loolu rek la sëñ bi jëlaat di ko utiliser. Ñu ngi sëñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.